B on the beat.
Moussa bëri bagage, Moussa bëri bagage, Moussa bëri bagage, Moussa bëri bagage. Lu ne mu dugg ca, lu ne mu nekk ca. Soo ko waxee nañ dem garde sax mu ne la acca ñu dem ca. Lépp si bëgg am, lépp si bëgg yor. Soo ko waxee nañ dem ŋàcc sax mu ne la acca ñu dem ca.
Yàlla yi ana kii laa ma sang la maram Tuuba ka ma rasul. Ana kii laa ma sang la maram Tuuba ka ma rasul. Yonentu Yàlla yi, mbokk yi, ah ku leen jéppee fekk ñaar fukki. Ana kii laa ma sang la maram Tuuba ka ma rasul. Yonentu Yàlla yi, ah doom sa mbokk jullit day daa jombi ndax kër ga day añ sax amuñu ko tey, te damaa yor yeneen ñaari ponk yu fa ne ndax ñu maa leen yor di leen dundal.
Dëgg la, dëgg la.
Yaa ngi dégg? Te tey yoruma ñaar dërëm, yoruma ko. Bëggoon rek man loo ma may xeebu ma ma daal leen nag kër gu yóbbu ñu togg añ.
Ah, xaaral ma xool nu mu mën a def ak yow.
Ah, amul benn problème, amul benn problème ndeysaan, ay gore.
Papa, lii de bëriwul.
Ah.
Jàppal si.
Ay booy, lii bu bari woon.
Xeeb naa ko lool nag.
Ñaaw.
Xeeb naa ko Amiin, jërëjëf.
Ay booy, Yàlla na la Yàlla may jàmm. Booy, li nga ragal Yàlla bu la ko Yàlla xuuxal.
Amiin.
Booy, xale bu am jom nga.
Amiin papa.
Ndeysaan.
Jërëjëf waay.
Jaajëf waay. Ndeysaan, yow day Yàlla bu la fayee. Ndeysaan.
Waa Tata Thioro, gis nga fan yi ki ma jàpp si Tabaski bi.
Waaw.
Si kii moom laa fas yéene àndal.
Àndal.
Ah, xale ba la mu boo.
Ah, baax na.
Waaye nag yi dama koy mbaraanaale de. Ah, yow tamit xam nga ne looy tàmm naa ko.
Mbaraan. En tout cas de dinaa la xamal tuuti lu bariwul.
Ah bon?
Benn fan moom warta jaral la ngay mbaraan di dugg ci loo xam ne du sa cër.
Su tante nag man dama cee tollu doon na ma meer di ko def, xale bu ndaw laa.
Ah, te noonu nga ko gisee.
Tollu ci dong nag di ko def. Kii du jikko jamono la.
Kon baax na.
Coro yow. Yow Coro yow, la moo tax raxasoo dus bi?
Raxas naa ko ba pare.
Bari wax.
Coro salte nga de. Yow Coro, ci salte ginaar gi mënoo kaa bàyyi.
Yow dangaa bari wax. Man wax ju bari ji laa dul mën.
Yow deuxième la. Moo ma neex. Yow salte nga waay, yow doo togg mu neex.
Yow yaayee.
Yow doo raxas mu set. Bala may bëgg a dee nga sañ sa ba gàddu sa pochette toog ne dangaa la tubaab bu ñuul te salte nga trop.
Yow yaayee, xoolal wuy ma, xam nga nan laa lay xamal sa wax bi nag na doy, dégg nga, damay ñëw am gan léegi, fa laa yam ak yow.
Xoolal su may waxat ak sa tante nga génn seytaane yow.
Sa jikko bi tàmm nga ko. Kenn du ñëw xamal ma sa yii fa laa yam ak yow.
Dangaa seytaane, daa mel ni man du ma sa yaay ngay far làqu pata bi.
Doo sama yaay. Bëri wax tante, kii bu ko faayee daa bëri wax.
Ah, sa yaay daal bari na wax, war nga koo lijjanti nag, waxam bari na torop.
Bëri histoire bay bëgg a dee. Ah, ça c'est mon pot.
Naka la?
On nam naa la.
Ça va maman?
Waaw, ça va? Na nga def?
Ça va alhamdulilah.
Ani waa kër ga?
Ñëpp a ngi ci jàmm.
Ba ñëpp a ngi ci jàmm.
Ça va alhamdulilah.
Noo leen def ak tàngaay bi?
Waa tàngaay yaa ngi gis ne ñoo ngi koy gérer, tàng na lool.
Ah, alhamdulilah.
Xam nga Sénégal moom daa tàng.
Waa daa tàng moom.
Naka njaboot gi nag?
Ñëpp a ngi fi, ñëpp a ngi ci jàmm.
Naka wérgu yaram?
Ñëpp a ngi fi, macha Allah.
Ba lépp taw fex rek.
Waa lépp taw féex.
Jërëjëf waay yaay booy, jërëjëf.
Waa kay noonu la. Tima, ma bàyyi leen ngeen waxtaan.
Ah waa d'accord.
Waa kay maa ngi yegg ci biir, dégg ok.
Waa ok tata. Kooku de yow mooy sama tante yow.
Kër gi naka la? Ah, dëgg la, mag yi ñooy noonu rek.
Waa noo defee boo nii tamit?
Maa ngi nii rek.
Ah, di ma jàppale ci été nii.
Lépp pour yow rek.
Ñëw kontaan naa de. Sérieux maa la raw.
Je te jure, namoon naa la du jour au nuit, je pensais à toi nag.
Pas plus que moi même man tamit.
Toujours. En fait, li ma fi indi mooy affaire Tabaski bi.
Ah bon?
Voilà. Te dama doon bëgg laajte lan nga la sa soxla lan la quoi. Voilà, ñu dox ko quoi.
Ma soxla woon.
Mhm.
Bon, comme li ma soxla bëriwul, amoon na yu ma sama yaay jotoon a ci ndër.
Mhm.
Li ma manqué daal boo calculé ci ay 200 000 rek lay toll.
C'est pas beaucoup. Jàppal ni réglé na incha allah.
Danga koy réglé nii.
Je te jure.
200 000 laa la wax de.
C'est sama princesse nga.
Man jaral naa la ko daal.
La reine de mon cœur.
Si kontaan.
Voilà.
Man yow laa bëgg. Non, 200 000 rek baax na.
Ok. C'est déjà fait.
Ah bon?
A B on the beat.
Je te jure. Je te jure.
Na xooma. Yow kontaan naa de.
Maa gën a kontaan.
Waa papa yow.
Ah, na ngeen def waay, yéen a ngi toog.
Waa papa, kaay kaay ma présenté la sax sama xarit bi.
Booy, ça va? Na ngeen def waay.
Sax nuyu ñu.
Walaay walaay, aju ko.
Waaw père.
Waaw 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 waaw, booy. Naka mu, ça va?
Ça va alhamdulilah.
Yow foo xamee sama papa?
Booy, doo ko metti, dégg yoru sa explication.
Te ñëw fi tey.
Noppi rek, dégg.
Si sama papa man ak a bëri feem pa kaay.
Xoolal yow Tima, Tima, Wax ji mën naa bañ a bari. Booy wax ji pour mu gàtt. Buuro rek laa la laaj, laajuma leneen. Boo ko amul, indil ma presse ma may la xale bi, jeex. Danga dal diggante bi, mais nag noo ko mel booy ah.
Incha Allah.
Waa paa tey.
Ah wallaay wallaay aju.
Waa paa, da ngay doxee nag.
Sonn rek, sonn rek, sonn.
Waa paa, da ngay.
Ah, ki ma nag yow nag nga merde waay, xam waxal ak ko. Xoolal, xamal booy lan, indil guro rek ma may la xale bi. Yow commande wax leen fi mu siise bàyyi ma, indil guro ma may la ko, bu ma déggaat biri. Ok, dégg nga, voilà, ki ma géré loolu.
Moussa, Yàlla Yàlla, Moussa, tey ginaar yi nga am de. Alhamdulilah, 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 tey moom kër gi.
Am loolu sa yoon nekku ci. Boo bëggee gën a da ngay dem côté ko ah.
Ak laaf bi rek. Li ci des nga jox ko njaboot yi. Alhamdulilah. Xaaral ma dem ci numéro 2 bi.
Gis nga de, sam papa de dafa neex. Sam papa dama ko bëgg, yii de lay def.
Ay, ñooñu noonu de dañoo tàng de.
Yii da lay def ak yeneen yu kenn yëgut.
Dañoo tàng billaahi.
Sam papa rek.
Mais ba toll fii nii dañuy naqari deret.
Waaw, ça se voit kay, moo tax. Yaay sama roi tamit.
C'est ça.
Dëgg du neex.
Maa ngi ñëw dem puisque aw ma temps ñëw.
Sérieux, da ngay dem?
Te Temps bi dafa gàtt. Mais à la prochaine fois.
Kon da nga koy yàq nii.
Comme leneen lu ma war a def. Te temps bu ndaw laa am te dama rëcc sax ñëw xool la.
Ah bon?
Je te jure.
Waaw, mais jar naa loolu tamit.
Voilà, jar nga ko. Léegi après on va se capter, je vais t'appeler.
Ah.
Voilà. On va fixer une autre RV pour se voir.
D'accord. D'accord, pas de problème.
sama bébé.
Ok.
Te bëgguma nga mer.
Doo mer.
Ok.
Tey moom dama kontaan.
Non, maa la gën a kontaan.
Ni nga fi ñëwee moo ma neex.
Je te jure, maa la gën a kontaan.
Man yii laay bëgg ñu dem ma gunge la.
Ok.